Naa am na ci jàll na sax ci journal muy Pape Abdoulaye Touré bi nga xam ni mu ngi ñëwaat ci série d'arrestation bi ni mu demee ak peut-être ñu koy nemmeeku ci ñeneen ñi nga xam ni peut-être bu ñu leen jàppee dañ leen di torturer, waaye ñenn ci ñi nga xamante ne ay nervi ñoom ñooy def yenn sale boulot yi. Ndax Sénégal waratina toll ci stade bi nga xamante ni peut-être dañuy nemmeeku ay nervi di def yenn yi?
Khalifa, loolu la ñu bëgg mu dakk, ndax Pape Abdoulaye Touré bi ñu ko arrêté, dégg nga façon dénoncé bu nekk dénoncé nañ ko, njabootam jooytu nañ ko, ay jegeñaaleem wax nañ ci ba sonn, waaye wolof day wax ni nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Moom mi ko dund nag taxaw wax ko mbir mi, série de arrestation bi, film bi ni mu demee woon, film d'arrestation bi. Loolu nag dafay doon loo xamante ne nii day dolli ko rek ci liñ doon naqarlu, ci liñ doon ñaawlu, ci li ñuy bëgg mu jeex ci réew mi, muy des fois torture. Ni ki détenu politique yi génn yépp, ñi ci bari ci ñoom niñ ko waxee, maam Khalifa, ak it nervi yi nga xam ne tey ay gros bras la ñuy doon. Dama naan liñ fi dund ci ay at, ku mu doonul leçon ci li si suñ kanam ci maanaam profil yi mel noonu, damay jàpp ne yow est-ce que di nga xalaat tey am na ñenn ci ñi nga xam ne tey ay nit dañ leen a jëloon di la sécuriser loo, maanaam def la benn genre garde corps, tuddee la nervi, nga doon gros bras, 10 000 lañ lay fay journée wala 15 000, gën ngaa bari 20 000. Tey jafe-jafe am na ci ñoo xam ne bu ñu la tegee loxo, est-ce que dina la lijjanti? Est-ce que dina la tal? Ñaata at lañ lay tëj? Du la tal, du la lijjanti say activité, sa njaboot. Beneen bi, boo ci ñàkkee sa bakkan, sa njaboot ñooy perte. Léegi nag yooyu yëpp ay risque nekk ci. Wa illaa nga dem ba jëmmi jamono ka nga daan sécuriser falu, nga koy woowati dootoo ko jot, nga toog naan diw warkat la, pourtant ñoo ko doon sécuriser, ñoo ko doon nangam, tey nommé nañ ko nangam, mënatuñ cee jot, mënatuñ ci nangam. Loolu dafay jot ndaw ñi nga xam ne tey ay jeunes lañ, am gros bras, entraîné ba taxaw, Khalifa, doon formation ci wàllu côté boobu tamit, ñu def leen ay garde rapproché wala nu mu mën a doon, wala ñu tuddee leen nervi, maam ñu conscient xam ni kat ay la yéwén am na lu mu mën a doon, seen avenir mi ngi ci seen kanam. Bu leen kenn defloo sale boulot, bu ñu dugg ci loo xam ne mën na yàq seen avenir ëllëg. Loolu nag day dolli ko rek ci li ñu doon naqaru ci kaw Pape Abdoulaye Touré. Li mu wax, Khalifa, dafa dangereux, ndax am réew kenn du fajal sa bopp. Suñu demee ba nit bëgg di fajal boppam, ci anarchie la ñuy dugg, te bu ñu duggee ci anarchie daanaka pëccëxoo lay doon, loo xam ne lu ne mën naa xew. Te it ci état de droit lañ nekk, dafa am ñu war a arrêté, am ñoo xam ne ñoo war a teg loxo, am ñu war a ubbi ay enquête, am ñoo xam ne ñoom lañ permettre tey ci wàllu boobu, muy force de l'ordre yi nga xam ne tey ñoom ñoo yore loolu, Khalifa. Kon bu ñu demee ba ñeneen di ci raaxaloo tey, ñoom ñoo war a jóg taxaw, gën a fexe ñoŋal seen secteur, raxas secteur boobu tamit ba mu set wecc, ba kenn ku ci amul accès pour mën ci def dara, wala koo xam ne légaloo ci, ñu écarté la ci, teg la ci yoon, ba loolu mun fi dakk, maam Khalifa, ndax mbir yi mi ngi répété wu à chaque fois di répété wu waat.
Voilà, justement, Hadj Mansour, arrestation Pape Abdoulaye Touré ak présence yenn net ci ay.